Jàpp naa loolu la gën a ragal sax ku laal xaalisam. Mais da ciy am ñoo xam ne tamit, maanaam li ñuy def, xëy na 20 000 voix yi ñu amoon, ñoom li ñuy def neex na leen, parce que tey ku mel ne Ablaye Sylla, mën naa ko tudd, li muy ñëw assemblée bëriwul. Am na ñu wax sax dafa daw, loolu wóoruma, mais nekkul Sénégal jàpp naa. Mais bu fekkee dafa daw, xëy na moom ay militants sax mën naa am ñoo ko ne dawal. Comprendre nga? Ñooñu boo leen di wax waa ji ñëwul, waa ji ñëwul, loolu lijjanti wuñ ko. Te bu élection ñëwaatoon, boo moytuwul ñu bokk. Comprendre nga? Te bu ñu bokkee, mën nañu amaat sax nombre de voix yooyu ñu amoon. Nga gis ne naqariwu leen loolu. Man yooyu yëpp dama ko ci sóoraale. Man daal dama ne leen sanctionné leen député bi ci lépp lu ngeen xalaat, mais bu mu nekk rek loo xamante ne dañuy ñëw ne laal nañ honorabilité bu député bi, parce que ragal naa sax bu demee Conseil constitutionnel, mën na leen ne lii député amul cëru ne sa moroomu député dàq naa la parce que yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, yaa def lii, waaw, atte naa la, dàq naa la. Kon su boobaa sax Assemblée nationale day amaale tuuti tribunal ci biir. Loolu jàpp naa ne man loolu daal moom laa ci àndul. Mais le fait que nag nit ñi nga nekkoon enseignant, ñu ne la député nga, da ngay démissionner, kon cela veut dire que mooy dañ la soxla, soxla bu nga xam ne da ngay war di ñëw. Nga nekk caissier banquier wala directeur banque wala fenn wala benn directeur société, ñu ne la bàyyil nga démissionner, nga ñëw assemblée, parce que mënoo ko boole ñaari liggéey. Kon donc kooku da lay soxla lu bëri te avertise na la. Donc kon da nga war a xam ne fii nga engagement bi nga jël ak peuple Sénégal, da nga ko war a respecter. Mais tamit nag boo ko ñàkkee respecté tamit, jàpp naa ne ñun am na daan yoo xam ne nekkul suñu loxo, ñun député yi. Man loolu laa gëm ci loi bi. Xëy na maag ñu bëree bëri sax nag ànduñu ci, mais sama ngëm-ngëm la, wax naa ko. Après dem nañ wate, man dama abstenir. Xaw ma noo def ba gis ko, yow jinne nga. Dama abstenir ne sama yoon nekkul ci loi bi. Après ñu wate, majorité bi jàll na, accepté naa ko. Tey daan yi ñu fay daanee yépp, tey bu doon suba dama koy moytu, parce que damay xam ne lii la maanaam majorité bi dogal, dama siy ànd.
Macha Allah. Ci votu loi boobu lee tey ca pencum ndawi réew ma, mu am annonce bu fa jib. Le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye def une annonce ni le projet ou bien la proposition de loi bi nga xamante ne nii groupe parlementaire bu PASTEF defoon na ko, le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, dafa sàkku une relecture. Pour contextualiser li ñu naan nettali ci làmmiñu borom la dàkkee, nañu teewlu leeral yu président bu Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Ñu teewlu ko, dikkaat ci ay leeral, ànd ceeg honorable Cheikh Bara Ndiaye.
Ce qui s'est passé, c'est après le vote de la loi, maanaam bi ñu voté ba pare, ci même bés bi dañu yónnee texte bi pour promulgation wala boog pour mu suivre la procédure. Ñu yónnee ko primature, ñoom it ñu jël ko yónnee ko président. Il se trouve que aussitôt après, les services législatifs se sont rendus compte qu'une partie, en tout cas ci amendement bu ñu defoon ci commission bi, am na erreur matérielle. Ñu defaraat la bonne version, woo le conseil juridique du président, expliquer ko, mu ne ñu yónnee leen ñu boobu, ñu détruire bi ñu yore, su ko defee ñu considérer la bonne version. Ce qui a été fait. Donc ñu yónnee ko. Moi personnellement, j'en ai discuté avec le président ba mu reconnaître ko ne mu ngi xaar version boobu ñëw. Donc loolu mooy li nga xamante ne nii xew na ci. Yamuñu ci, woowaat nañu ministre conseil juridique, parce que genre erreur yooyu yàgg na am. Ñoom dañuy envoyé ay projet de loi wala ay décret yoo xamante ne nii dañu koy xool, gis ay erreur matérielle, ñu contacter leen, corriger, def la bonne information. Wala parfois sax ñu def ay amendement. Gis ngeen fi loi bu fi ñëw def une quarantaine d'amendements. Donc c'est dans l'ordre normal des choses, et ce qui a été retenu, c'est de considérer la bonne version, d'autant plus que benn bordereau d'envoi la à la même date. Mais ce qu'on a noté, c'est que daa tenir compte ci deux versions yëpp, et ci base boobu la waxee ne day def demande.
Jërëjëf Régie. Ñu àndoon ceeg le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye bi dikk ci li nga xamante ne nii mooy ab sàkku teefu président de la République bi bëgg ñu def une relecture loi bi nga xamante ni adopté woon ngeen ko bésu 28 avril ci weeru wala boog atum 2026, moment bi nga xam ne ñu ngi doon xaar une promulgation de la loi.
Par le président de la République, naka ngeen accueillir càkkuteef bi nga xamante ni moom njiital réew mi def na ko?
Waaw, càkkuteef gi accueillir nañ ko parce que loolu loi may na ko. Defe naa article 72, 73 ci constitution bi moo ko may mu yónneewaat loi bi Assemblée nationale def seconde lecture. Loolu amuñu ci problème. Mais yaakaar naa yow buri ci politique gu Sénégal, ñun Assemblée nationale li ñuy wate ci ay loi, boo jëloon législature bii jàll, 2 ans rek lañ def, mais ñaata loi lañ fi wate? Dana mat ay centaine de loi. Mas nga dégg benn yoon ñu ne dañuy defaat maanaam relecture ab benn loi? Jàpp naa ne ci li ma gis sax ci sama gëstu ci internet bi, jëlee ma ko ci benn boroom xam-xam nag, mais ci télé bi, ci internet bi laa ko gis. En 1974, mooy at ma Sonko judd, ca 11 juillet, muy weer wam judd, nga xam ne loi boobu daa am 3 fan rek Sonko judd, te Sonko fi mu ni am na 50 at, ci lañ gëj a am maanaam seconde lecture ci benn loi. Loolu lan la lay wax? Mooy loolu du problème. Kon diggante bi Sonko judd, gënee àdduna, juddu ak tey, ñaata junni loi la fi Sénégal wate? Pourquoi tey rek la ñuy def seconde lecture? Tey la ñuy def seconde lecture. Am na ku nekk suñu Assemblée nationale de nekk yor fa wàllu suñu conseil juridique la. Jour bi ñuy def commission loi bi, laa ko laaj loi bi nan la ko Diomaye mën a gàllankoore. Gis nga, dafa wax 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 ba ne ma mën na ko def seconde lecture pour tardeel leen. Ma ne ko boobu lay def, te loolu boobu wat loi bi demagul commission. Parce que lan moo tax loi yëpp di jàll, bii ñëw L29, L30, képp ku war a bokk ci ay élection da ngay bokk, kuñ daan amende 2000 francs, 200 000 francs, loolu teggi nañ ko. Léegi yombal nañ askanu Sénégal ñëpp bokk, ñu dem ci élection yoo xam ne démocratie la, ku bëgg a tànn ki nga war a àndal nga tànn ko. Maanaam lii rek lañ bëgg a def, maanaam àdduna bëgg a tukki quoi. Ba loi bi, opposition bi ku ne communiqué nga ne du ma appel, du ma def appel. Maanaam mu mel ne am na lu kii quoi. Ñëpp di xaar président de la République mu ñëw def appel. Xëy na defu ko parce que man xam naa ko bu baax, moom xeexam ca gannaaw lay taxaw ba ma gone yi ñu jiitu ko, mu taxaw ca gannaaw di leen xeexloo. Soo ko naree seen mu sëgg ne la du man, moom noonu lay xeexee, du jiitu ci dara, mais day jël ay nit sànni leen taxaw seen ginnaaw. Bi mu ñëwee jël opposition bi teg leen ci kanam, ñu ne ko noonu sa waay, comme yow yaa yor yat bu rëy wi, kaay jiitu ñu topp sa ginnaaw yow. Mu ne noo, man du ma jiitu. Xeex amul. Mu ne léegi kon lii moo ci des, bàyyil ma def ko, mooy ma yónnee leen ko. Léegi danga may laaj kon sa xel, 1974 lan moo taxoon Senghor def seconde lecture ci loi boobu? Mooy Senghor dafa remarqué woon ne feet yi dafa bari. Booba ñu ngi jóge ci indépendance, am na feet yu fi tubaab bi bàyyi woon, am na feet yu ñu sosaat comme ni ñuy feetoo mawlut, am na lu ñu ci rectifié, feetu tamxarit, feetu musulman yi, feetu administration bi, feetu catholique yi, lépp la Senghor boole woon di ko lijjantiwaat. Loolu ku ne xam na ne dafa sensible parce que moom dafa am diine bu mu bokk, am yeneen diine yu fi nekk. Diine yi am na ci feet yoo xam ne diine moo ko moom, am na ci yoo xam ne diine bi mu bokk moo ko moom, diine bi mu bokkul moo ko moom, mu war ko régler. Bëggoon na maanaam loi bi nekk majorité bi ko wate gën a bari, ba pare bëggoon na tamit maanaam ñu teeylu ko bu baax, ba moom moo bindaat nekk tam xarit bi nañ ko defee nii. Loolu moo taxoon mu am seconde lecture, mooy nan loi bi la bëggoon mu gën a baax. Léegi nag yow buri laajal sa bopp lan moom lañu la Jomaay gis ci loi bi ba ne defaraat leen ko ci. Maanaam amul benn alaf wu nekk ci loi bi wu président de la République Jomaay di defar luwaat. Moom daal nee na bi ngeen may jox feuille yi, dafa am benn feuille bi ci ànd, maanaam am na feuille bu ci bokk wala virgule bu ci ànd te waru ci woon a ànd. Te ñoom bis bu set ñu jël ay loi yónnee ko Assemblée nationale yoo xam ne dara du ci baax, dañ koy liggéeyaat, souvent sax da nga leen koy delloo ñu defaraat ko doo koo indi. Mais moom dafa préféré, dégg nga li El Malick wax, woo naa ko mu ne ma amul benn problème.
Ma woo conseil juridique am, mu ne ma amul benn problème. Ma jël loi bi yónnee ko. Kon xam nga mooy li ma wax toujours, ñaari wax yi muy wax: amul problème, andi loi bi. Bañ indi loi bi léegi, mu ne am na problème, daal la koy yónnee waat. Foofu nag man El Malick lay interpellé, suñu président Assemblée nationale. Diomaye daf ko manqué de respect man pour man, ba pare daf ko bëgg a jaxase ak askanu Sénégal kese. Mooy wan ko ne ko mënoo liggéey wala problème mu promulgation, li tee ma promulgué ko ci yow la, maanaam bëgg ko sànni ci askan wi. Su El Malick tamit intelligence boobu laa jàpp ne moom la am, ba bi mu ne dañuy dem seconde lecture, maanaam li ci taq tam nuru lu doyee di mu leeral ne du moom. Loolu ni mu ko defee, man ànd naa ci, parce que nit tamit penc bi dañuy wax, nit ñi di déglu, il faut nga wax li xew lépp. Deuxièmement mooy man li ma jàpp mooy El Malick ak Diomaye, même bu fekkee waa Pastef dañuy xeex ak nangam nangam, institution bi El Malick nekk, nga xam ne daanaka moo nekk ci entre Sonko ak Diomaye, nekk président Assemblée nationale, jàpp naa ne sàmmonte na ak Diomaye ci lu ëpp lu bëree bëree bëri, ba mën naa am sax am na nit ñu ko comprendre. Kon moom tamit dama jàpp ne sàmmonteeg El Malick rek waroon na ko jural su ko téléphoné na ko dama juum ci kayit bi, mu defal ko ko ni mu ko bëggee, ñu jàll ci leneen. Mais da ngay gis ne su la jekkoo pour jàpp ne fii mën na la dóor ci kaw askan wi, du la baal. Kon nit ku mel noonu booy jëflanteeg moom tamit, El Malick daf ko war a xam. Mais leneen liñ ci war a xamaat muy député yi mooy ñu xam ne ñun tamit kiñ ko seqal mayuñu dara. Lépp lu ko constitution may, fa mu gën a jafee ak na mu gën a difficile la koy jaare. Du bàyyiwul benn virgule ci li ko constitution Sénégal may moom ak député yi. Bi mu yëgee ne daal député yi moom Ousmane Sonko moom lañ gën a jublu ci moom, maanaam lii moom mooy am. Député yi tamit dama bëgg li leen constitution may ñu jël ko ba mu jeex tàkk, parce que nag su dee ci wàllu état, Assemblée nationale mooy kilifaay président de la République. Loolu moom la république dogal, du ma wax loolu la Yàlla dogal, mais république mi séddale cër yi loolu la sédd. Lu tax fu ma ko teg mooy république dafa may président de la République mooy nommé ministres yi, comme ni mu ko waxee, suma premier ministre doyatut ma folli ko, maay def lii, maay def lii, mooy nommé civil et militaire, mooy maanaam def Conseil supérieur de la magistrature, moom mooy distributeur de dépenses, mooy lépp. D'accord nañu. Waaye Assemblée nationale bu doon benn cër rek la yor, mooy sañ na fekk ministre wala ministre de l'Intérieur wala premier ministre wala président de la République, mu ne la: yow de tooñ nga réew mi, ñëwal, maanaam ñëwal def la mise en d'accusation. Loolu assemblée rek moo ko am. Nga ñëw, yow président de la République, yow premier ministre, yow ministre, moo xam mbay mi, moo xam sàmm mi, ki ko yor, nga ñëw ñu traduire la Haute Cour de justice, yóbbu la Haute Cour de justice, atte la, teg la ay daan yi la loi daan. Loolu Assemblée nationale dong la ko Yàlla jox. Su fekkoonte ne nag Diomaye wala maanaam wala ministre am yëpp di liggéey, maanaam Bassirou Diomaye sax moom wax ji, bu fekkoonte ne moom dafa jàpp ne cër exécutif rek moo ko yor, parce que gis na ni muy dàqee, ni muy dàq, ni muy defee lii, bu mu fàtte ne lii ñuy dund nii maanaam xam-xam la boo xam ne du moom kese moo ko xam. État moom lu ñuy jàng la, administrateur civil yaa ngi fi fees dell, boroom xam-xam yaa ngi fi fees dell. Xam-xam maanaam état xam-xam la rek. Moom balaa muy juddu dafa fekk ay nit di jàng état. Bi mu juddoo fa mu doon jànge, fu mu mën a dem mook ñu baree fa nekkandoo. Kon amu fi xam-xam boo xamante ne da ko xam ci état te nit xamu ko. Lan la war a yëg mooy Assemblée nationale bu amee luñ mën a doon ci moom, nawleem la ñuy nekk wala kilifaam, parce que ci état ministre arrêté la yor. Jàpp naa ne arrêté mooy desitu décret. Dañ lay fal nga nekk ministre, nga yor arrêté, mais jàpp naa ne boroom arrêté warut a mën a taxaw jàkkaarloog président de la République naan ko nang ma moytu ndax damaa yor arrêté.
Parce que bu nee président de la République nag ma moytu ndax yor naa arrêté, président da daan ko nag ma moytu ndax dama yor décret, parce que décret moo mën arrêté. Waaye président de la République tamit bu nee député yi moytu leen ma ndax damaa yor décret, député yi dañ naan ko yow it moytuñu parce que ñun ñoo yor loi, te loi moo jur décret, mooy maanaam loi mooy papay décret. Kon jàpp naa ne nawloonte ku nekk yem ci li la yoon tëralal, constitution may la ko nga nekk ci, moo gën fuuf maanaam nga mel ne ku bëgg a xeebal Assemblée nationale li mu yor, di leen jéem a tànc ci miir ak di leen jéem a discrédit. Man jàpp naa ne président de la République gis-gis boobu laa gis ne moom la am ci assemblée, moo tax ma interpellé assemblée, parce que su ma waxee ne daf leen jéem a discrédité, mooy moom dafa gëm affaire tàggoo lañ tàgguwuñ ma, affaire amuñ ci man respect, affaire yëgaluñu ma, maanaam ci yooyu la nekk. Loi bi bu dee ci kaw liñ mën a wax mooy dafa jàpp ne assemblée da ko waroon a yëkkal. Ah, président de ñu ngi bëgg a dugal lii, am kay xool ko loo ci bëgg, loo ciy defaat, nangam nangam. Même bu ko dee da koy xool sax ne la waa baax na, demal, kontaan na. Même bu loi bi baaxul sax garaawul, moom nangu na ko. Mais le fait que mu yeewu yëg ne Assemblée nationale ñi ngi def seen liggéey comme ni leen ko yoon maye, mu ne ñii amuñ ci man respect, tàgguwuñ ma, yëgaluñ ma, lu tax yëgaluñ ma? Léegi nag comme yëgaluñ ma nag, man tamit dinaa def lu ma mën pour xeex leen. Loolu mooy gis-gis bi ma gis ne moom la président teg ci kaw. Waaye gis-gis bi ma gis ñu teg ko ci suuf nag mooy ku ne xam na ne loi bi, même opposant yi dañuy wax naan loi bi kat dafay permettre laam-laamee gi ñu doon laam-laamee sax ci ñi gën a ñaaw njortu ci réew mi nag, ni ñu doon laam-laamee naan Sonko day bokk du bokk, loolu day dañ, laam-laamee boobu dootu dañati. Ma gis ci ñaar, man dama jàpp ne Diomaye coalition bii mu yor, maanaam pacte bi mu mënoon a signé ak ñoom mooy ñu xaw leen a njortuloo ne Ousmane Sonko du bokk. Le fait que maanaam loolu dañ day néewal doo da koy affaiblir. Waaw, parce que nag ganaar du topp kuy bojji, du bàyyi kii bojj di topp kuy taxani. Président bu bëggee taxawal fii am mouvement, am ñum ci dugal seeni tur, ñooña dem porter plainte na dañ, cela veut dire que mooy xam nañ ne pax mu ñuul a ngi ñëw te bëgguñ cee dugg. Président bu mënee wër réew mii, jox Mimi Touré ay oto, ñu yor moyen wër Sénégal fépp, ba ne président ñëwal, ñu ngi ci hôtel ba fekk nu fa. Président bi mu duggee ci hôtel bi, ñi gën a doon sagari nit ci réew mi donc ñoo la fa fekk. Séen naa sax doomi sëriñ diw muñ ca dugaloon ba mu wax cay wax, daa mujj génn naan maa ngi tuub, loolu waruma. Kon xam nga ne yaa problème mooy président moom yëgul ne mënul am ndam ci li muy def, yëgu ko. Ñoom ñi ko ciy dugal muy Mimi ak Abdourahmane xam nañ ne ñoom lii baaxul, du dem, waaye des na 2 ans, mën nañ ci profité ñoom régler ci seeni problème, defar ci seeni CV. Mooy dégg naa premier ministre ñaari yoon, wala dégg naa ministre nangam, dégg naa ministre nangam, dégg naa ministre nangam. Ñoom ñaar ñëpp nag koo ci xool carrière extérieure am lay gën a xalaat. Loolu lañ ko bëgg a dugal nax ko. Foo leen fekk nag ñoom ñoo gënoon a rëy en 2022, 2023, ñooy ñi gënoon a jàpp ngand ngand lu. Mais fii ne koo ci gis maanaam comme tëggkatu tama, maanaam oyoflu si président, maanaam xam nañ ne président bi ñu ko seqal dafa am crise autorité, maanaam Diomaye dafa am problème ak yëguma ko, lu tax yëguma ko, joxuma respect, kii jox na ma ko, maanaam problème boobu la am. Donte moo yor daraja ji gën a kawe ci réew mi, mais yëg na ne moom ko wàññi darajaam ak lum tuuti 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 tuuti, maanaam dina ko jëflanteeg yow. Xam naa ministre boo xam ne dafa def ak njublang, premier ministre wan ko njublang gi ne ko mi ngi nii njublang na, président nangu ne kii njublang na, mu ne ko léegi nu ñuy def, mu ne ko kii dafa maa yëg, ministre yëpp moo ma ci gën a déggal, kon nan laa koy def? Donc nga xam ne kon boo gaañee Sénégal te yow moom personnalité moom gaañoo ko, baax na, garaawul. Ñim gën a ñàkk a déggool mooy ñi nga xam ne amuñu temps wu jay ko, ñooñu dafay am ak ñoom problème. Loolu moo waral maanaam problème boobu mu am ak maanaam ay affaire yëg ak yooyu, loolu moo waral jafe-jafe yii ñuy am ci loi bi. Deuxièmement nag, loolu buri laa koy wax, yow gis naa la xalaatkat nga.
Léegi lan moo fi indi jeexi jaaxawu L29 L30? Du rabat d'arrêt bi la. Jàpp naa ne bu amee militant Pastef yu ñaaw njortu ne ah, xam nga dañ naan militant Pastef yi, li ma waxee Diomaye dafa am traumatisme ci wàllu autorité. Militant Pastef yi dañoo am traumatisme ci candidature Sonko. Dañ cee deele, ñàkk ci lu ne, daj ci lu ne, mu am fu mu leen yóbbu woon, jaxase fi lu ne. Suñu déggee luy nuroog ne mën naa bañ a doon candidat rek, ñoom dañuy am traumatisme. Le fait que ñu ne rabat d'arrêt jaar na fi, ñu dégg ñi gën a mal honnête ci réew mi sax naan ah, du bokk ndax rabat d'arrêt bi rek, ñu ne déet, lii daal na leer rek. Kon ñi gën a ñaaw njort ci waa Pastef loolu la ñuy xalaate, ñi gën a ñaaw njort ci opposition bi te ragal Ousmane Sonko ba nga xam ne moom maanaam buñ nee day bokk rek ñu ne tey nu dee, ñoom it biñ déggee rabat d'arrêt bi ci lañ jafandu. Léegi rabat d'arrêt boobu nag nga xam ne kon les L29 dafa mel ne rabat d'arrêt bi lay lijjanti daal, mu jeex, wax jooju jóge fi. Waa jàpp nga ne bi ñuy dindi L29, Diomaye ni mu ci sonne nii, kon rabat d'arrêt bi yaakaaroon nga ne da cee banki loxoom. Da ngay xam ne kon rabat d'arrêt bii bi muy li ko tax mu juddu ba mel noonu, ah, man de jàpp naa ne loxoom génnu ci. Te jàpp naa ne tamit man danaa diglu jiwaat la ci Sonko waxoon ca bis ba. Jàpp naa ne bu doon lu justice dogal képp mu leer naññ, justice du dogal ci bis bi génne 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 lii wam, Sonko génne ci ngoon gi di wax. Xam na ne yaa quelque chose. Man nag li ma gëm mooy kon loxoom moo ne woon ca gannaaw rabat d'arrêt ba, loola mu ca doon yaakaar, loolu lañ nar a këpp nii tey. Moo tax muy fexe def le tout que loi bi du jàll. Loi bi nag maanaam maa ngi ciy guddal de, ah, mais amul problème.
Pape Samba am na.
Voilà, ah, loi bi nag dafa amoon pièce, maanaam moom pièce nañ ko ñun, xëy na mooy am nañ sens ci affaire bi. Moom am na ci pièce bu mu ñu doon tàndar, mais am nañ sens ba jàll ko. Mooy bi mu ñëwee daf ne daf leen seconde lecture. Seconde lecture kay mooy da nga naan d'accord ma ci 2 ans, deux ans, maanaam crime bi ngeen def ci nangam, d'accord ma ci 200 000 yi ngeen waxoon, mën ngeen ko def 500 000, mais li ngeen def ni loolu du yoon wala nangam. Ñu liiraat ko, bindaat ko, sensé waat ko, mais dugg ci dugalu ci dara, amul motif. Gis na El Malick wax na ko, waxu la motif bi, ay problème mu këyit wu ci dugg te waru ci woon a dugg, ñaari këyit yii wër benn bi benn la waroon doon, loolu la ñu wax. Gis nga suñ ñëwoon ñu naan ah, président daal lii jërul ñu defaat seconde lecture, joxaat ko loi bi, day wax ne kon dañu réviser, maanaam lim ñu santoon mooy nañ def seconde lecture, moom ñun réviser nañ ko. Day dem Cour suprême ne ñu ne ah, Assemblée nationale dañoo réviser, dañoo dugal benn loi, ma wax leen def leen seconde lecture, ñu bañ. Fekk booba ba ñu de, mais dañuy jàpp ne ñun lii waruñ ko mën a watewaat. Su ko defee mu attaqué loi bi, daat koy daaneel. Su ko defee L29 bi du daan daal di daanu. Man L29 nag lan moo ci nekkal Diomaye moom ba mu ne du fi jàllee? Loolu moom jaaxal
waaw. Boobu may ci seconde lecture boobu laa bëgg des, parce que bu ñu déggee seconde lecture day mel ni loi bi dafa am lu bees loo xamante ne war nañ ko ci càmbaraat, maanaam président dafa delloowaat loi bi waa Assemblée nationale pour que ñu xoolaat ko. Mais contradiction bi ci nit ñi xëy na di relever mooy président de l'Assemblée nationale moom waxoon na en plénière ni saisir nañ pour avis le président de la République pour loi bi. Moom mu joxe un avis favorable ne moom nangu na loi bi ci forme ak ci fond, gisul benn problème ci loi bi. Tey ñu gis ni le président delloowaat na loi bi pour une seconde lecture. Léegi sénégalais ñoom li ñuy laajte mooy est-ce que loi bi ñu ko proposé pour avis ba mu ne ah, man de awma ci benn problème, ak loi bi ñu adopté, est-ce que loi yi dafa waroo, ndax ci ñaari loi yi dafa am ay différence ba président di ko delloowaat assemblée pour que ñu mën a càmbaraat loi bi?
Ñaari loi yi amul différence. Benn loi bii ñu ko joxoon mu bind écrit noir sur blanc ni ànd naa ci, même loi boobu la jaaraat ci suuf ne àndu ci. Même loi bi mu bindoon moom ne da koy dugal Assemblée nationale pour ñu wote ko, même loi boobu ñun moom lañ dugal. Bu dee rétroactif boobu nga xam ne bosam amu ko, bu ñëwoon dañuy def amendement dugal ko ci. Kon même loi bi la ba léegi. Léegi nooy bindee yow, maanaam nooy yoree, nooy du bind yor benn loi war koo dugal, même député yi bindaat loi bi dugal ko, nga ne loi bi du jàll, tey nga dee. Loolu lan la?
Te loi yëpp benn la.
Benn loi bi la. Mais wax naa ne am nañ sens benn côté, mooy loi bi tey bu ñu defee seconde lecture ba joxaat ko ko, Moom dootul mën a saisir Conseil constitutionnel, dootul mën a def appel. Lenn moo ci des mooy, yaakaar naa 4 jours xaw ma 6 jours, mu promulgué ko, ñu jàll ci leneen. Loi bi nag maa ko tuddee woon bitu Pape Gueye bi ba léegi rek. Xam nga mooy bitu Pape Gueye bi la, dañ ko dóor ci lekkaar nii, arbitre bi mer na, mais danaan dugg na. Mais biñ demaatee ba mu yàgg da mooy Marocains yi rek dañoo demaat def seen i yëf, ñëwaat naa dinañu nangu si waat coupe bi. Ah, maanaam mooy même chose li mu defaat nii. Waaye coupe bi moom, bu soobee Yàlla, bu subaa ñu signéwaat ne ko joxuñu la. Loi bi moom day dugg. Mu neex ko dana dugg, mu naqari ko dana dugg. Waaw, politiquement nag su somee ba leer ba ne que ne Ousmane Sonko, bu ma waxee yooyu sax day mel ne damay fekk si ñi gën a nga xam ne waxuñu ci xel ñoom, waxuñu ci xam-xam bokk, mais ci réalité politique la ñuy wax. Mooy Ousmane Sonko day bokk. Sonko moom bokkam ci élection, jàpp naa président sax waxal na ko boppam, doonte li mu wax nag mën na jaar ci suuf moom di gëmloo waa coalition am maa ko res, waa ji du bokk, ñëw leen damay def deuxième mandat. Su ko defee ñun buñ toogee sax di topp Sonko, dañ naan ñii dañoo dof, président ñaari mandat lay def, xamuñu li xew. Léegi nag loolu nag bu fekkee dañ ko dindi ba mu set sànni ko nee, xam nga lan lay nuróol? Diomaye dafa yoroon oto di dawal, fekk dafa àbb moteur bi, mu daw ba jëm ñaajo, borom moteur bi dab ko, buddi moteur ba bàyyi ko xott oto. Maanaam sànkat bu leeree ne Sonko candidat la 2029, xaw ma ban jour la ko Sonko di déclaré, mais jour boobu Diomaye ancien président lay tudd. Bu Sonko toogoon ci te kër góor gi mu toog palais, balaa koo nit a ñaan audience, audience Sonko mooy maanaam bu la Diomaye joxoon audience ci tey ci 17 heures, Sonko jox la ko, xel xalaatul nga dem ci bu président bi. Voilà, loolu la koy jural, moo tax mu bëgg a nekk fii di langaamiitu. Mais Assemblée nationale ñoo ko ëpp doole fuuf ci côté loi, comme ni mu mënee fal ay ministre di leen folli te ñun mënuñ ci dara, noonu lañ mën a defaree ay loi te mënuñ ci dara. Mais nag man suma objectif réussir naa ko depuis novembre. Damaa nekkoon ci di wax Diomaye Faye mii, xool leen ko, xàmmee leen ko, fii la jëm, lii la bëgg a def. Gis nga am na ñu ma bokkaloon Pastef dañ ma mere. Am na ñu nga xam ne ñu ngi woon ci groupe WhatsApp yi di wax non, kii dafa ëppal li muy waxal Diomaye, Diomaye xalaatu ko, lii ay problème la, da ko waroon a dem régler. Li ma doon wax ci en novembre, décembre ba léegi, yaakaar naa lépp leer na, lépp leer na naññi. Des na nag lu bari parce que Diomaye, comme ni nga ko waxee, ndax loi bi li mu wax El Malick waaw ba pare jaar fee, Diomaye lépp noonu la koy defee. Heure bi nga jàpp ne fii la nekk, nekkul foofu, mi ngi ci maanaam ñaari nit la yu bokkul. Man loolu jàpp naa ne Diomaye ñaari personnalité la yor. Jamono bi ngay jàpp ne mooy président de la République, moom mooy mi ngi jàpp ne moom mooy chef de l'opposition. Amul benn opposant bu nekk Sénégal lu dul Diomaye mi ngi lay fréquenté, ba ci Madiambal Diagne, ba ci Thierno Ndomba, ba ci kum mën a doon. Bu ngeen gisee Madiambal, laaj leen ko lu tax coowam wàññi ko trop léegi. Noonu noonu noonu, maanaam mi ngi ci kon ci biir opposition bi di doxal. Su ñëwee nag danaan Pastef laa bokk, te membre Pastef du ko gis, magi Pastef duñ ko gis, séqut ak ñoom dara. Maanaam bëgg a nekk président de la République, bëgg a nekk chef de l'opposition. Da ngay gis Diomaye mu dugg ci jumaa di xabdu nii, nga gisaat ko ci jeneen jumaa mu saddlu ci même personne. Réew mi moom donc mu muy def. Donc kon li sa laaj bi mooy Diomaye ñaari nit ñu bokkut la. Bu jaaree nii, gis nga bu ñëwee ne defar texte ne la président de la République dafa war a nekk déchu et la mêlée, noonu lañ koy waxee. Waroo nekk kuy da laal dara ci politique. Def ko ci avant projet yi ñu di ko liir nii. Bu subaa mu dem meeting Mbuur, nekk moom chefu Coalition.
coalition.
Te moo bind texte yi nii ne lii la gëm, maanaam ba pare, waaye lii lay jëf ci benn nit. Maanaam loolu mooy Diomaye, ñaari nit la. Su ngeen ko seetloo dëgg, bii mooy def lu baax li, bii mooy def la ca des. Toujours nag lim lay wan nii, maanaam am na leneen lu muy lal ci suuf lu bokkut. Voilà.
Ci say kàddu da nga junju li nga xam ne mooy modification ñu amal ci code électoral bi mu ñeel article L29 mais aussi article 30. Nga junju ba ni xëy na yoonu Ousmane Sonko sax nekk ci, waaye dafa am lenn muy sew-sew, muy rabat d'arrêt bi. Puisque ñu nit dañuy topp ay mbir, tey bi ñu jotee xibaar bi ne le président dafa sàkk une relecture, gis nañ à travers Facebook, sur votre page Facebook, Nga def benn post boo xam ni yaa ngi naan L29 dafay def effet, mais vrai effet 2029. Lan moo làkku ci entre Ousmane Sonko? Xëy na modification du code électoral bi terewu koo bokk, waaye tamit ñàkk koo laal wala relecture wala président xëy na peut-être daf ci am beneen yéene. Ban liaison la am ak 2029 wala bokk post bi nga xam ne def nga ko à travers votre page Facebook, ñu bari lire ko te xëy na déggin wi xaw a des, lan lay wund?
Waaw, L29 L30 nag, comme ni ma ko waxee, xam nga tey wote nañ ab loi, ma taxaw ca assemblée ba ci ñëpp ne Ayib Daffé sa loi bi ànduma ci te mënuñ ci dara. Te barki démb fële laa ko commission laa ko njëkk a topp. Danoo dem bay bëgg a xuloo ndax dama perturber séance bi. Dama doon campagne député yi pour ñu xeex loi bi, te loolu suma droit la. Gis nga assemblée nationale, barki démb rek gis naa Cheikh Ousmane Touré di ko wax. Ñun ñoo jël suñu initiative bopp ak ni ko sénégalais yi bëggee, ñu ne dañuy dugal loi bi. Loi bu njëkk ba de bi ñu koy dugal mooy L29 L30 bi ñu njëkk a dugal, dindiwaat ko ci décembre bi. Loolu moom xaw ma ba xam Sonko yëgoon na ko, boobu moom rëccoon na ma quoi. Mais bii de moom Sonko yëgu ko, yoonam nekku ci. Bii nii biñ naan dañuy dugal L29 L30, mën naa la ko waxal fii, Sonko yëgu ko. Te bi ñu demee ba mu jur mbiicoo mbaloo, conférence de presse yi bari, Sonko dafa gëm ne ñun dañuy caaxaan daal, parce que ku fi nekk naan ay kii day bokk ak Sonko day bokk, ay caaxaan la, dindi leen loolu. Mënuma wax sax lu ñu waxtaane quoi, mais man xam naa ne ci lu wóor ne suñu ko toppoon moom, maanaam yii sax du fi amante, dañuy bàyyi rek garaaw, jërul sax ñi def L29 L30 ba élection 2029, kenn mënu koo tere bokk. Waaye ñun dañoo am suñu initiative bopp. Député yi ngay gis ni maa ci ñi ma ci gën a dëgër, maa ci tane, ñoo gën a dëgër bopp ci àddina. Député Pastef yi ngay gis, du Ousmane Sonko day ñëw rek ne non, dindi leen, ñi daan ne aywa waaw, donte moom mooy suñu leader, mais suñu fekkee ci principe boo xam ne amul élément yu convaincre nit ñi nag dindi leen ko, gaa ñi dañuy bañ. Moo tax Cheikh Thioro sax boo xoolee bind na ko, xam nga Cheikh Thioro du wax loolu Sonko ne ko même boo waxee que ne nañ dindi loi bi, dindi wuñu. Ah, loolu wax la, loolu wax la. Ma ne que ne Sonko su doon moom coow yi yëpp du fi am, mais ñun assemblée nationale ñoo toll ci jël li nu moom. Te ndekete dañoo yëgul woon ne ñun président de la république dafa yaakaaroon ne moom suñu poos poosam la ñu def. Ñun duñ ay député, amuñu droit jël suñu initiative, amuñu droit def dara. Loolu ñun ñi ngi koy alhamdulilah bañ ko xamee quoi, parce que dina tax danañ gën a taxaw faire face lu assemblée nationale moom ñu jël ko. Assemblée nag dafa am sañ-sañu tënk président de la république ci caisse noire, parce que moo ko dige woon, te loi dong moo ko mën a tax mu soppiku, ndax nee mu ko yore ab loi la woon. Kon danañ ci tëggub loi bu koy def mu leer nañ. Assemblée nationale it moo mën a gis président de la république muy doxal doxal yu ko leerut. Signé woo defoon nañ loi boo xam ne balaa ngaa doon président de la république da ngay def déclaration patrimoine. Danañ defaraat loi boo xam ne déclaration patrimoine it booy génn par force da nga koy def, bañ vérifier ba mu leer nga doog a dem. Yii moom ay loi la yoo xam ne mi ngi ñuy xaar. Bu fekkee président de la république dafa yaakaar ne moom moo nu yilif, dina xam ne séparation des pouvoirs moo am. Barki dem bi ñu ko laajee ci Ousmane Sonko, dane su ko neexee rek mu dàq. Ñun tamit loi yi su nu neexee rek nu dugal, noo ko moom dugal moom, ñun ñii ñoo ko war di def. Bu soobee yàllaat li sénégalais yi di réclamer yëpp dinañ ko def ni ñu ko war a defee, te crise institutionnelle du fi am, parce que du ñu mës a dem di jël benn cër bu président de la république moom, mais tamit du ñu nangu président nag jël cëram ba mu jeex mu ñëw assemblée nationale nag bëgg a toog suñu ko bopp, duñ ko nangu. Te dama ciy woo député yépp, président nekkatul ci projet bi bana moom projet bi ba mu tollee ca buntu kër ga la ko bàyyi. Masse critique bi muy wax ay supporters la leen jàppe, ku ko critiquer su la mënalee dara da lay dàq. Amul dara ci àddina lu muy wax ba ne masse critique bi lii lañ bëgg wala masse critique bi bëgguñu lii. Moom li muy def nee na moom lay neex mu di ko def. Kon donc am loolu procès falu ko, ñooñ procès bi faluñu ko. Donc kon loolu dafa leer. Mais président bu nekkul ci projet bi tamit, ñun assemblée nationale moom dañuy nekk ci projet bi. Li projet bi wax loolu la ñuy continuer nekk, moom la ñuy topp. Loi yi méngoog projet bi ñu doon woote ci la ñuy nekk.
Te moom du mënuñu ci jëlee. Su ko neexee 2027 na tas assemblée comme ni mu ko diggee Mimi Touré, ñoom Abdourahmane Diouf, ne ko yow la nit ñi bëggoon a woteel parce que président ñëwal. 130 lañ, soo ko defee dinañ nekk 140 députés. Man maa la ko wax, kooku référendum la. Ku bëgg ñuy sàcc sa xaalis woteel nii, ku bëgg ñuy ñoŋal sa xaalis woteel nii. Jàpp naa ne loolu ku ñu ko wax sénégalais yi fi ñu wote xam nañ ko. Nañ ciy dénne Sonko sax de, waaye bu ñu nee sàcc saa ngi nii, ñi yor réew maa ngi nii, sàcc si dañoo bëgg ngeen jox leen yëf yi, danañ bañ. Kon su ñu demaatee assemblée nationale day gën a dëgër dong, mais mënut a wàññi ko. Majorité moom Diomaye mënu ko am. Kon li ma wax foofu mooy L29 day def effet, mooy ñun xamuñu ko woon parce que Sonko sax ay caaxaan la ko jàppe woon. Man mii sax joxuma ko woon wallaay xiima boobu, parce que man dama gëm très sincèrement ne Ousmane Sonko kenn mënu ko tere boobu. Dégg nga, léegi nag comme nag nii la demee, moom day def effet, te effet bi muy def nii du loi bi de, mais 2029 la, 2029 la. Moo tax ma ne 2029 dana def, day def effet, mooy gaa ñi xam nañ ne 2029, ah, mbir mi leer na ba pare.